Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu jotaay bi doon jotaayu bu sëriñ bi gërëm, ndax defuñu ci dara lu di témoigner ci émission bu am solo bii nga xam ni sëñ Mamour ak sëñ Alioune Badara Ndim, Mamour Ndaw ak sëñ Alioune Badara Ndim, moom la ñuy faral di animé ci Lamp Fall, muy émission boo xam ni ñëpp xam nañ ko. Waaw, wala boog ñi nga xam ni sëñ Tuubaa ñor na leen ak Cheikh Ibra xam nañ ko. Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla bañ ko tàmbalee topp yàgg na. Waaw, ndax njariñ rek lañ ci gis. Daanaka lépp loo xam ni xam nañ ko, mën na ne xam nañ ko ci Cheikh Ibra, ñoom ñaar ñii dañ ciy sant bu baax a baax a baax, ndax ñoom connaissance yi ñu ci am, du ma ni kenn amu ko ci de, waaye ñoom de dana raw ni ñoom gëstu nañ ci bu baax. Lépp nag di cant rek. Waaw, ndax Cheikh Ibra moom man ni ma ko daan waxe, ndax waxuma la Jazbul Murid bi rek, waaye daan naa toppit sëñ Mamour ci émission bi muy def, bi mu daan def talaata ci suba. Talaata Cheikh Ibra. Waaw, te toujours dama daan wax ni Cheikh Ibra moom mooy professeur bi. Waaw, ku xam rek li nga xam ci moom nga ko xamee. Waaw, sëñ bi moom neexu la xam sax, waaye li nga xam ne moo ciy jariñ muy taalibe gi, kooku moom Cheikh Ibra lañ ciy sant. Waaw, ndax luñ ci am, luñ ci xam moom la. Waaw, te taalibe gi kat jàpp nañ ni mooy li ñuy jariñ àddina ak àllaaxira. Kon boog te jamono yi sax jàpp naa ni sang yeeg ñëpp bëgg a doon taalibe, moom mooy jiital taalibe mooy li nga xam ni moom la ñu bëgg. Ndax ku bëgg a jariñu ci Sëriñ Tuubaa, fokk nga jaar ci Cheikh Ibra ci taalibe gi. Waaw, foofu sax de dama ci roy sama sëriñ bi di Sëriñ Moussa mu Sëriñ Abdou Khadir, ndax toog nañu di waxtaan wala loo xam ne da koy faral di def, te man ba ma ko gisee fàttaliwuma dara lu dul ndog yi nga xam ne moom la Baay Faal yi def. Waaw, waaye bi ma ko waxee ni ko sëñ bi kii de moom ndog yi rek la lay fàttali, mu ne xanaa xamoon ni lu may def lu nekk Cheikh Ibra laa ciy roy. Waaw, loolu nag da lay gën a encouragé, waaw, ci yoon bi. Ba nga xam ni Cheikh Ibra daa nekk foo xam ni loo bëgg a joxe mu jëm ci sëñ bi, te mu wóor li sëñ bi dana ko nangu, joxe Cheikh Ibra. Waaw, ndax boo ko joxee moom mu joxe la muy joxe lu sëñ bi nangu la. Waaw, moo taxit ñun bañ ko xamee, jàpp nañ daal ba lépp loo xam ni dafay jëm ca moom rek, buñ ko yëgee nuñ ci mën a tàbbee rek daan ko def. Waaw, te loolu nag itam ñoom ñi dama leen ciy sant bu baax a baax. Waaw, ndax lépp loo xam ni rek man sama liggéey lay doon, ma jëme ko foofu, ci ñoom ñi laa koy jaaral. Waaw, kon boog waaw, maa ngi sant di gërëm di ñaan lii nga xam ni ñu ngi koy def, maanaam 10e anniversaire bi, ñu le 4 janvier 2025, ñu àgg ci ak jàmm. Te itam di ñaan Yàlla bu mu doon mu jël bu daje ba naan ko dajawaat at yu bëree bëree bëri, ñuy dem ba daan cinquantenaire. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Ibra Fall.